Doomi sëñ Touba yooyu nga xam ne seen ndey dañoo bàyyi ko ci biti, mat naa yéeme sëñ Touba. Ndax kenn ku ci nekk bi nga xàmmee rek, sëñ bi dafa def ci yow lu yéeme, ndax mënoon nañoo feeñe gànnaar bañ a soxla fii dara. Te kon bu ëllëgee, bu ñu nee ba sëñ Touba nekkul fi, kon mbir mi dañ koy day xaaj, lee dem, lee des gànnaar, lee te sëñ Touba di patriote.
Day mel ne ñoom dañuy sañ a woote bu boobaa kon.
Bëgg réew mi, bëgg léppam des ci réew mi. Moo tax ba ñooñee gànnaar la seen ndey ànd ak sëñ Touba, waaye fii lañ ganee àdduna. Sëñ Abdoulahi fii la ganee àdduna. Sayyidatuna Aminatu Seex fii la ganee àdduna. Seex Ibrahima fii la ganee àdduna. Sëñ Touba yi teel na leen a wan ni bokkuma leen ak kenn, maay seen ndey, maay seen baay, ñoom ñëpp ñu gore lool. Te it boobu murit bariwul, doole bariwul. Te it daanaka li gën a yéeme mooy kenn ku nekk ci ñi ñu bokkal sëñ Touba, ña jëkk ci say taalibe yu jëkk wala say daara yu jëkk, te sa bokki ndey nga ko am sa taalibe ndey. Waaye ñoom sëñ Touba lam leen waxoon rek lañ def, mu jàpp ci sëñ Touba rek. Waaye nag nuru sëñ Touba loolu muy.